Bismillahi arrahmani arrahimi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama. Tanwiru sudur wa tasxiilul umuur. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Rabbal wara lakal mahamidu fasal ala allazi man iktafa bi wasal. Rabbal wara lakal mahamidu fasal ala allazi man iktafa bihi wasal. Buxyati himmati wa aqsa matlabi Muhammadin wasilati li arabi bi alihi wa sha'bi ahli alxadri wa taabihina washrahan li sadri. Amri yasir li wa sidni hilma hatta ura halamatan xidama. Zakawtu kawniya balidan nasiya ilayka ya barru fakun li hadiya. Raqi hijaaya li daqaiqi lxulum walil xawaamidi wa sayyirni fahim hatta usaacida alladi xad kammuna min xilmika na fi zalika almuna liyaftaxan abwaaba xikmatika ya fataaxu fataxan qad yuqillu misliya. Ya barru ya xalimu ya munawwiru xalbi nurun aw ura ma yubsiru. Subhaana rabbika rabbil izzati.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki taalibi yi, bokki jullit yëpp, ñu ngi leen nuyu te di leen siyaare te di leen ñaanal. Ñi ngi jiital ci nuyoo beeg siyaar beeg ñaan gi Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne moo toog toogaay Seex Xadim. Ñu di ko ñaanal sunu borom Yàlla mu yàggal ko te wéral ko te dëgëral ko te yeggaleel ko yéeneem ci liggéeyub sëriñ bi. Noonu la ñu nuyoo mboolem ay rakkam, ay taalibeem yi ko toogal ci mboolem buntu kër Sëriñ Tuubaa yi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu te di leen siyaare te di leen ñaanal, di ñaanal kilifa gi te mooy yàgg ak yeggale liggéey sëriñ bi lu kawe njortu. Ñu ngi fii nag ci mbaar mi nga xam ne mooy mbaarum Fulkul Mansoun, fekk fi mbokki taalib yi ñu doon suñuy baay ak suñuy maam yu nga xam ne seen dund gépp dañ ko jeexal ci liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ci xasidi yi. Ñu teew feetim ci ndigalal ki nga xam ne mooy Sëriñ Abdou Lahat Mbakke moom Sëriñ Cheikh Abi, waaye mu doon kenn ci sëti Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne daa sëtoo ci Cheikh Abdoulaye Lahat, sëtoo ci Cheikh Modou Falilou Mbakke, jël moote ak dundam ak i taxawaayam yëpp jëmale ko ci xasidi yi, fas yéene di ko dundal saa su ne ni ko Serigne Touba bëggee woon mu yaatoo ko, mu koy yaatal, bokk ci sëti Serigne Touba yi nga xam ne seeni fàkkateef mooy xasidi yi ngir bëgg rek mu jëm kanam. Moo am bis bu am solo bu nga xam ne moom la baaxoo def at mu jot, muy 20 fan ci weer wii ñuy weer wi taru suba incha Allah ca Ndakaaru. Loolu moo waral at mu si nekk mu jël ay nit tàmbalee fa liggéey bi ngir ñoo waxtaane xasida yi, waaye waxtaane taxawaayu bis bi nga xam ne moom lañ jublu fële ci Ndakaaru. Tey nag mu fas yéene tàmbalee liggéey bi fii incha Allah ba le 24 ca Ndakaaru, ñu tàmbalee ko fii ci mbaarul Fulkul Mansoun. Ñu ngi nii jàkkaarloo bokki taalibe yi. Sëñ Abdou Khadir Guèye Rijal mi nga xam ne moo ko jiite mi ngi nii toog, ànd na koog bokki taalibe yi, Serigne Cheikh Sylla ak mboolem bokk yi nga xam ne ñoo nekk ak moom fii ci mbaar mi ak ñi bokk yi nga xam ne teewuñu. Kon ñi ngi feetim ki nga xam ne mooy Serigne Soy bu Diouf, moo tim doon soññeekat ci xasida yi, waaye dañuy jox kàddu gi rek Serigne Abdou Khadir, bu ko defee bu nuyoo ba noppi rek ñu daal di dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan wi incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Noo ngi jiital sunu nuyoo ci sëñ Mouhamadul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir ak rakkam yëpp ak doomam yëpp ak sëtam yëpp ak mboolem sampi kër sëñ Tuubaa yi, di ñaan ñu yàgg fi te wér, yàgg noo jiite liggéey sëñ Tuubaa bii, nu yàgg ànd ak ñoom ba nu bokk am ngërëmul sëñ Tuubaa. Bu loolu jiitoo, noo ngi nuyu sëñ Abdou Lahad moom mi nga xam ni moo leen yebal fii ngir fas yéene liggéeyal borom Tuubaa ci xasida yi ci bis boobu ñuy séenu te yàgg koo def, Yàlla na ko gën a yàgg a def, ba tax mu yebal leen fii ngir nu waxtaan ci Li sabab barab bi ak lu sabab sunu daayira Fulkul Masoon. Li sabab sunu daayira Fulkul Masoon, jamono yàgg boobaak léegi mat na 20 at ak dara. Danoo defan ay bisi Sëriñ Tuubaa ci xasida yi fii ci jullikaay bi it bi. Bis bu set dañuy yendoo jàng xasida ba jant so, ba muy ay bis. Ba ñu ko defee booba Cheikh Abdou Khadir mi ngi fi, ak sëñ Saliou Mbacké ak sëñ Blaat ak Cheikh Souhaïbou Mbacké ak sëñ Mourtala, booba ñoom ñëpp ñu ngi fi. Ba ñu ko defee Cheikh Abdou Khadir Mbacké wax ni yéen de bu fekkee da ngeen di làmb dem ngeen, daal di wax ni yéen de mboolem ne fi festival mondial bi yàqan seen ay bis gi defar na ko. Ba nu defee loola ba ay bis yooyu jàllee, ca la nu daal di sukkandiku xalaat ni kon nun nag danoo war a sax ci liggéeyal Borom Tuubaa ci xasida yi, ci téereem bu màgg bi ñuy wax Fulkul Masoon. Waaye ban ko xalaatee ñu ni booba Cheikh Abdou Lahad moo fi ne di Sëriñ Tuubaa, ñu ni nan dem ba ci moom wax ko ko, sunu ci amee ndigal sax ci wéyal ko, sunu ci amul ndigal seet na neen nu ñuy def. Baye Murit Njaay ak sëñ Modou Guèye ak Mouhamadou Darame ñoo ànd fekk ko Touba Belal, wax ko ko ni ko danoo bëgg a liggéeyal Borom Tuubaa ci xasida yi ci Fulkul Masoon, di ci sàkku ndigal bu nu ci amee ndigal. Cheikh Abdou Lahad ànd ca ak moom ne bi ma toog fii léegi day lii xalaat bii ngeen ma fi wax yéen a ma ko fi jëkk a wax. Daal ne ànd naa ci ak yéen, ànd naa ci yéen bu wax, jox naa leen ci ndigal. Daal di bind ci loxoom ni tuddee naa leen daayiratu Fulkul Masoon. Ñu daal di wéyal loolee di ko def. Bañ fay jóge sax nee nañ ko danoo bëgg a yebal si Baye si Njaay Gédé mu waxtaanal nu ak yow ci fulku. Mu ni lu ngeen koy yebale keneen, sàkku ngeen ndigal, jox nañ leen ndigal, bu ngeen demee na ngeen ci way tàmfu la. Loolu la Cheikh Abdou Lahad wax. Nu di liggéeyal àjjuma jot fu ñu sëlmali tisbaar noo ko tàmbalee ci jullukaat fii bee jàng Fulkul Masoon, jàng alxuraan, addiyaale ko Borom Tuubaa, ñaan njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne ñooy suñuy bunt ci Sëñ Tuubaa yëpp ñu yàgg fi te wér, yàgg noo jiite liggéey Sëñ Tuubaa, nu yàgg ànd ak ñoom ba nu bokk am ngërëmul Sëñ Tuubaa. Loolu moo sos daayira bi. Ñuy dox ca noona di ca dox, ku fi toogal Sëñ Tuubaa ku ne nu dem yeeslu ci yow, nga joxaat nu ndigal na sa këla jiitoon joxe woon ndigal, mu joxaat nu ndigal, nu wéy loola ba bii. Bi ñuy dem di dem di dem ba nga xam ne Cheikh Abdou Lahad yëkkati na kàddoom ci pénc mi, nun sëñ bi waxuñu dara, noo daal di seete ni kon nanu seet feneen fu ñuy jànge, war maal kàddu Cheikh Abdou Lahad gi bala mu nuy wax dara. Nu daal di dem ca penku sëñ Abdou Khadir bee, kër ku ñuy wax sëñ Dramé, Ndiaye Dramé, foofa lañ ko daal di yóbbu. Ba yàgg nu dellusiwaat fii ci jullukaay fii, ba yàgg ñu sëñ Ibra Xujja may nu fii, moo liggéey liggéey bi mbaar mi ngi Cheikh Ibra Xujja moo ko liggéey, jox nu ko addee sëñ Tuubaa. Wax nag njabootam dem ko séqale ak nun nii ne boo fi néewtuloon bu ko kenn doon ci man, ñii laa ko jox addee sëñ Tuubaa, ñu di fi liggéeyal sëñ Tuubaa ci alxuraan xasaayid. Loolu moo sabab barab bi, moo sabab jitaay bi, liggéeyal sëñ Tuubaa ci xasida yi daal ak alxuraan, di ko ko addiyaal, di ñaanal njabootu sëñ Tuubaa gi fi ne ñu yàgg fi te wér, nu yàgg seen ginnaaw ba am ngërëmul sëñ Tuubaa. Loolu mooy jitaay bi, moo waral bis bi, moo waral barab bi. Ci loolu rek ci la nu sax ba nii, ci la nu fas yéene sax ba fekk nuy fekki sëñ Tuubaa rek. Kon du doy, waaye loolu doy na wax.
Xanaa nga leeral ñu rek liggéey bi. Ngeen liggéeyal Serigne Touba ci fulku, ku si bëgg a bokk ànd ak yéen liggéey bi, nu si nit di bokkee ak sart yi nga xam ne ti moom ngeen di doxe ci liggéey bi.
Waaw, ku ci bëgg a bokk ni mu ciy bokkee moo di da ngay bindu joxe 28 dërëm ya Sëñ Tuubaa doon laaj boobee wan. Soo ko boo ko bu ko defee ñu bind sa tur. Leneen la lay war mooy fu la ajjuma fekkee ci dëkk bi te amoo ngant, suñ sëlmalee tisbaar nga ñëw fii nu ne nu jàng Fulkul Masoon ak alxuraan xasida du bari addiyal ko Sëñ Tuubaa. Bu ko at mu jotit ku ci bokk foo mën a ne, boo nee ci dëkk ba feneen, addee 600 war na la, nu di ko dajale di ko yot ki fi neel Sëñ Tuubaa. Bu 800 moo lay war, 600 mooy jar ne jëm ci ki fi neel Sëñ Tuubaa. 200 yi dañ koy yóbbu Poroxaan kër gënu fa am, di ko dimbali ko ci xiiwale ñu fay liggéey xiiwale, ndax doomu aadama mënut a bañ a xiiwlu ngir jëm Sëñ Tuubaa. 600 yi moom mooy dem Sëñ Tuubaa, 200 yi dem Poroxaan. Ci noonu la ñuy dox ba nii ba nii ba nii rek. Waaw, ku ci bëgg a bokk noonu rek noonu ngay def. Loolu it mooy sart bi. Bëgg na bokk na sart it ku fi teew bu ñu xisee ubbi Fulkul Masoon Bul wax dara lu dul jàng xasaayit, jàng alxuraan ba kere ñuy ñaan ci téere bi. Bu ñu noppee nag leen lu waaye di wax door koo wax. Ku am yitte yu ñu am it suñu biir ginnaaw bu noppee lañ koy wax jot si yitte yu ñu mënta ñàkk ci la ñu koy jottalente. Mu mel ni nii ngeen dikkee, gis nga bi ngeen dikkee nii danoo noo ngi doo xët mu nan ba noppi, moo tax nu door a mën a sóobu ci lii waaw.
Kon liggéey bi itam saa su ne ci àjjuma ji rek ngeen di daje fii wala yeneen bis yi yëpp itam ak guddi yi yëpp yéen a ngi ci xaside yi?
Waaw, yeneen bis yu demee ne gàmmu yeeg ak xew-xew yu ci bari it bu dikkee fii la ñuy ñëw ñaare ubbi ko nekk fi liggéeyal fi sëriñ bi lan ko fi war a liggéeyal ba yeewu ko jot nu yeewu ko dellu ci kër yi. Non, moom it noonu lañ ciy doxee ci bis yooyu yëpp. Juróom benn weer yu jot yu nekk it dina liggéeyal sëriñ Fallu bis boo xam dañuy xëy ci xasida ak alxuraan ba julli takkusaan. Juróom at mi dañ koo séddale ñaari xaaj. Juróom benn weer yu ne daal dinañu yendul sëñ Fallu bis fii jàng alxuraan yi xasaayit addiyal ko ba julli takkusaan ñaanante ba juróom benn weer yu mat nu dellu defaat ko. Ban ko tàmbaleeg léegi nag mosuñoo jóg ci loolu. Waaw, moom it noo ngi ci noonu.
Kon seen digganteeg Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moo fi yebal mbooloo mi ngir ñu ñëw ànd ak yéen liggéey bi nga xam ne moom la liggéeyal Serigne Touba, kon nga leeral ñoo tamit lenn seen digganteeg Cheikh Abdoul Ahad, li leen lëkkale muy xasida yi, seen digganteeg moom.
Waaw, Cheikh Abdoul Ahad moom min li lëkkale rek mooy Sëñ Tuubaa mi nu bokk muy maamam, waaye nag nu bokk liggéeyu xasida yi. Mu xam ne nun ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xasida yi ci la nu féete, moom it mu féete liggéeyal Sëñ Tuubaa ci xasida yi maamam. Bi mu xamee ne ci la nu féete, looloo nu jokkale ba waxtu yi ne mu di nu yëgal bisam bi ak yeneen i bis nu jaxasoo ak moom ngir Sëñ Tuubaa xasida yi rek. Looloo nu lëkkale, Sëñ Tuubaa xasida yi moo nu lëkkale te mat na ko it te jar na ko nag, ndax Sëñ Tuubaa rek xasida yi mooy ngën ji lëkkale nit, ndax leneen dul xasida du rek moom geneen lëkkale gu mu doon daal lëkkale xasida yi da koo gën. Waaw, moom danoo bokk léegi xasida yi moo dig dund mooy sunu dund rek. Mu xam loolu, looloo nu jaxase nu daal di ànd nag te fa sunu xéene teqali ko ba ñuy dem fa Sëñ Tuubaa. Waaw, tey ñaan nag mu yàgg fi te wér lool, ndax ay atam néew na fi ñu bari ci nun, waaye noo ngi ñaan mu yàgg fi te wér càndang càndang boo am bu ma menn dog boo ma mën a teq ba lam bëgg a liggéeyal borom Tuubaa ci xasaay mu liggéey ko te liggéeyoo ko wér, nu ànd ko ak moom te Sëñ Tuubaa nungul ko te nungul lu rek. Waaw, ci barkeb sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ Abdou. Kon mbokk yi teewlu rek ba tey ñu ngi fii ci baaru Fulkul Masoon ci ndigalal Cheikh Abdoul Ahad ci waajtaayu bis bi nga xam ne moom lay defee ci Ndakaaru. Moo am yéene pas-pas yu ànd koog mboolem taalibi Serigne Touba yëpp, waaye rawatina magi taalib yi nga xam ne seen dund gépp dañ ko jeexal ci liggéeyal ko Serigne Touba ci xasida yi. Kon xam naa ne Serigne Cheikh Sylla bu fekkee kii na moo tax ñu jox kàddu gi rek, bu noppee ñu jox kàddu gi Serigne Soybu mu dollanteeg ñun ci xasida yi. Kon Baye Cheikh Sylla, ginnaaw bi ñu la nuyoo siyaar la, yow tamit ñu jox la kàddu gi rek, bu ko defee nga indi say kàddu yow tamit seen diggante ak Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne day sëtub Serigne Touba, waaye jël lépp fas yéene ko liggéeyale sër maamam ci xasida yi, fas yéene ko ànd ak yéen, fas yéene ko ànd ak mboolem taalibe Serigne Touba yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu bokki taalibe yëpp te gën jaa sell ab nuyoo ngir jëmmi Yàlla ak yonent ak borom Touba, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha borom Touba, di ñaan yàlla na fi yàgg te wér ak mbooleem njabootu borom Touba gépp, di siyaare yéen mbooleem magi taalibe yi nga xam ne moom la ñu bokkal toog ci liggéey bii, di sant borom Touba ci lu wér ci sunu diggante ak Cheikh Abdoul Ahad mi ak xasida yi, ndax ak bëggam ak baaxam ak wóolu téefam ak doyloom képp la nu jàppe ngir jëm borom Touba xasida yi. Nu it nu jàppee ko loolee ngir borom Touba xasida yi, ba tax na guddeeg bëccëg saa su ne mi ngi nuy si nemmiku ak a fàttaliku ak a seet ci luñ nekk ak fu ñu toll, te dara sababu ko lu may bëgg borom Touba ak bëgg liggéeyal borom Touba. Kon noo ngi ñaan sëñ Touba yàlla na ko gën a liggéeyloo te barkeelu liggéeyam, te musal ko ci ndog yeeg ndab yeeg pexe yeeg pakk yi, te boole nu ci musal, defal ko fan wu gudd waa ndax wér gu ne càndang, wërsëg wu yaatu waa ndax xol bu rëy ak xel mu rafet. Borom Touba mi liggéeyloo ko te gërëm ab liggéeyam te boole nu ko defal. Bu loolu jàllee, noo ngi soññi sunu bopp ci xasida yi, di soññ mboolem kuy dégg sunu kàddu gi, ndax lépp baax na, waaye lu gën xasida yi nag xamagun ko noonu murit, lu gën xasida yi xamagun ko, ku ko xamit waxagooma ko boog. Kon noo ngi ñuy soññ ci Jàng alxuraan ji ak jàng xasida yi te di ko def ngir jëmi borom Tuubaa, te bañ cee séentu daray kenn, bañ cee yaakaar daray kenn ku du borom Tuubaa mi féete fépp ñëpp. Man de ci laa nekk te ci laa soññee it. Léeg-léegi danaa wax ak gone yi nga xam ne léeg-léeg ñu laaj ma ne ma xasida sàngam dañ ne diisu ko jàng, xasida sàngam ba ci sunu téere bii di Fulkul Maskoon sax am na ñuy wax ne diisu ko jàng, waaye noonu dañ ci am ndigalu Sëriñ Tuubaa, ndigalu borom Tuubaa lañ ci am, Sëriñ Abdou Lahad am ci ndigalu borom Tuubaa, mboolem ñi fi tegal borom Tuubaa ñëpp. Ginnaaw ndigalu borom Tuubaa lañ ci am nag, noonu amuñ ci lu ñu ragal, amuñ ci lu ñu bëgg, amuñ ci lu ñu bañ, liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek lañ am te daanu ko fas yéene di ko def li fekk noo ngi dund. Loolu lu mu nu jural, lu mu nu jural jaral nanu ko, ndax Sëriñ Tuubaa rek lañ am. Benn liggéey bu ñu wan a waat ñu ne liggéey boobee Sëriñ Tuubaa ko liggéey nag amut bu du xasida yi. Digal digle nag ñu defee moom digle na ñu def, digle te ñu def, digle te ñu def, waaye liggéey boo xam ne bi mën ngaa waat ne Sëriñ Tuubaa ko liggéey bu dul xasidaam yi noonu xamuñu ko. Kon nag kum ci dimbale ba nargan la ci sant Sëriñ Tuubaa te billaahi li ci laa ilaaha illaa huwa barke borom Tuubaa mi nu yaakaar. Wenn arafu borom Tuubaa wu mu wax yuute ci xasidaam, képp koo xam ne kii dimbale na la ba nga tudd ko te sooyoo fa nga toog ne daxa di sooyee cib taal, barkeb Seex Masàmba dafa téye baatin ba, waaye bu la bàyyi woon baatin ba nga sooy ni dax. Kon bu la dimbalee ba nga wax baat bi ba mu egg, dimbale la nga wax way bi ba mu egg, dimbale la nga jàng xasida gi, bul tiitaroo ne jàng naa xasida gi nangi ma yoon ak benn yoon. Xamal ne dañ laa dimbale, kuñ dimbale rek ay mën a dem. Yàlla na nu saxal ci ndimbalal ak yërmandeem ak ngërëmam. Noo ngi tuub nag ci kàddu yi ngir jëm borom Tuubaa xasida yi, ngeen jigal ma, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Baye Cheikh Sylla, moo ti andi na lu am solo ci li nga xam ne mooy waxtaan wi, ndax andi nañu diggante xasida yi ak taalibe yi, waaye indi nañu xasida yi diggante mook borom Tuubaa. Te borom Tuubaa saa su ne ni mu daan dénkaane ci niñ war a téye xasida yi, niñ ko war a jàppee ak niñ ko war a dundale, ñoom mag ñi door rek foofu rek lañ teg seen tànk ci ndigalal si Abdoulaye Lahat. Mu doon lu yàgg lu nga xam ne boobaak léegi deltuwuñ ci ginnaaw, saa su ne muy guddeeg bëccëg seen dund gépp si lañ ko jëmale. Kon Serigne Souhaïbou Diouf, ñu ngi ci waajtaayu bis bi nga xam ne moom la Cheikh Abdoulaye Lahat di def fële ci Ndakaaru. Ñu yabaloon mbooloo mi ñu ñëw fii ngir fekk si daayira Fulkul Masoon ngir tàmbale fi liggéey bi wuti Ndakaaru nag mu war a nekk le 22. Kon Serigne Souhaïbou, jox la kàddu gi yow tamit nga soññeteeg bokki taalibe yi rek ci xasida yi, niñ war a gën a mën a wàggare xasida yi ak niñ ko war a gën a mën a dundale ci barab yi yëpp, waaye rawatina fu mel ne Ndakaaru, waaye rawatina fu mel ni bitim réew, fu barab bu mën a doon rek ñu fay dem di fa jàng xasida yi Serigne Touba yi. Loolu yaakaar naa ndamul Serigne Touba la, waaye ndamul jullit yëpp la, waaye kaaraange mboolem lépp lu Yàlla sàkk la. Kon Serigne Souhaïbou Diouf, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, nuyu jullit ak mbokkum jullitam, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom may ko fanu gudd wànd ak wér, di ko ñaanal kilifay diine yëpp. Di sant Yàlla de mbégte ci sunu fekke bis bi ci liggéey bu sell bi nu bokk, muy daayira Fulkul Masxuun. Siyaare Baye Abdou ak Baye Saax, ñoom ñi nga xam ne ñooy mag ñi ko jiite te doon ay ndaw ci ñoom te bokk kook ñoom. Muy téere bu sell boo xam ne man nga ne Sëñ Tuubaa moo ko dajaleel boppam ci dundam. Waaye nag ci xasida yoo xam ne Sëñ Blaatu ko dajale, waaye Fulku moom Sëñ Tuubaa ko dajaleel boppam. Muy téere bu barkeel boo xam ne téere bu bari ay yëf la. Nu dajaloo ci mbaar mi di ko fi jàng ajjuma ju nekk. Saa bu weeru koor teroo ñu dajoo fi ca benn fan ba ba keroog weer wi di jaax. Kon mel na ni bu Sëñ Abdu Lahat di waajal bis di ko defee ca Ndakaaru, te ñu xam ko ci aw doxinam ci xasida yi, muy doomi Sëñ Cheikh Abi moom Sëñ Abdu Mbar moom Sëñ Balla Coro, ba noppi di sët ci Cheikh Mamadinil Fadal. Kon su dee yëngu ci xasida, loolu rek moo war a doon yëfam. Xasida yi Sëñ Tuubaa ko bind bàyyi ko fi, wax ne maa bind xasida yi, maa tànn ñi koy jàng. Sëñ Tuubaa nee na xasida yi maa ko bind, ñi koy jàng it maa leen tànn. Kon kenn defut sa bopp jàngkatub xasida, Sëñ Tuubaa la ko def. Sëñ Tuubaa it bi muy dem, dañuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dem ñett la fi bàyyi. Te ni wa fiikum amrayni maa tamassaktum kitaaballahi wa sunna.
Yonent bi ba muy dem dane bàyyi naa fi sama sunna, bàyyi fi alxuraan. Su ngeen ci jàppee du ngeen réer, te soo ëllëgee fu ma ne ngeen fekk ma fa. Sëñ Tuubaa mi ko doon saahiran wa baatina nit, bi muy dem ñett la fi bàyyi: jumaa ji, xasaayid yi, doom yi. Doom yi nag mel na ni jee nañ. Kon xasaayid yi fi des ci lëggeel Seexul Xadiim. Te Sëñ Tuubaa it karaamam bi gën a rëy mooy xasida yi. Ndax dem ci géej gi mu dem ci géej gi ak mag ñi mu defar, moom jàppewu ko karaama. Sëñ Mbàkke Buso la sëñ Asan Buso masa laaj loolu leen Sëñ Tuubaa wax ci julli géej gi. Sëñ Mbàkke na ko laaj naa ko bés de ndax julli géej gi karaama la? Sëñ bi ne ko déedéet, jaamu Yàlla rek laa ci jublu woon. Ñama ko seqaloon ne xam nañu man boromi karaama laa. Daane nag karaamati xattu yaddi, sama tedd nga mooy sama mbindum loxo. Loolu sëñ bi wax na ko ñaari yoon booy dellu ci diiwaan yi: karaamati xattu yaddi fi xidmatil muxayadi, bokkut ak karaamati xattu yaddi bilaa xuróor, wa xattu li yaquudu afdalil buróor. Bi dafa wax ne karaamati xattu yaddi, sama tedd nga mooy sama mbindum loxo. Daa ne wa xattu sama mbind lii ñeel ma, yaquudu lii dana ommat nit afdalil buróor, jëme ko ci gën gi topp Yàlla. Moo tax booy jàng xasiida boole nga jaamu Yàlla yépp. Da wax ne xasiida boo doon firi baat bi, xaaf gi mooy alxuraan, saat gi mooy salaatu ala nabi, alif gi xëcc saat gi mooy istixfaar, tikkantu gi mooy al inaaba ak tuub, deel gi mooy duhaawu. Sëñ bi def xasida yi ñaari xaaj, bii day tagg, bii day julli. Li tàmbalee ci muharram ba ci jumaada saaniya, mooy weer wi nu ne, day tagg. Li tàmbalee ci rajab ba ci sul hijja day julli. Loolu wax ne salaatu sitta bi mat i sitta taati batta maxtisaa yi. Juróom benn weer yi damay tagg yonent bi, juróom benn weer yi may julli ci moom. Wax ci feneen ne xasida yi ma def bi ma demagul ci géej gi su borom nanguwu ko. Waaye nag nanguk aarifoona billaay dafa bokkut ak sunu nangu. Waaye gis naa fa wax ne xabiltaha sawil kitaabi, sama téere yëpp léegi su borom bool ne lépp nangul na ma ko. Kon Yàlla nangul na ko xasaayid yi. Mu wax ne walil jaalta ak barari daa ngërëmul Yàlla li gën a màgg def naa ko ci xasaayid yi. Kon kuy wut ngërëmul Yàlla xasida ci gën a gaaw. Wax ne wajal kitaabati ujoora la tarim, yool bi ci xasida yi du jeex ba saa taxaw. Wax ne xasida yi moo gën a gaaw sëriñub tërbiya, moo gën a ñaaw sëriñub tarxiya. Fi nam nañu defaru ci Tuubaa gi, benn sëriñ tërbiyewu leen. Xasida yi lañ jàpp rek ba àgg. Sëñ Tuubaa nag moo wax ne kitaabati faaqat suyooxu tarbiya wa kullu xayrin ka sayxi tarxiya. Sëriñub tarbiya ak sëriñub tarxiya, nee na xasida yi kawe na leen ak wépp yiw. Lu ci jaaxal gaa yi nag, boroom xam-xam yi, mooy wa kullu xayrin gi, wépp yiw wu ñu wut àdduna ak àllaaxira rek, Sëñ Tuubaa def na ko ci xasaayid yi. Wax ne kitaabati xaayimatun maxaama sayxul murabbin yawbul maqaama. Ku bëgg maxaama ci Yàlla, sama xasida yi ci gën a gaaw. Wax ne yuusilu xattiyal muriidu tarbiya lisil jalaali wa muriidu tarxiya. Sama xasida yi dana àggale murid bi tarbiya wu ak bii tarxiya. Tarxiya mooy nii nuy def nun, xam ne nekkatun ci daara nun, danoo ber sun daara bopp. Bokkut ak murid bi laxasaayu nag di tarbiya wu ne ci daara ji. Sëñ Tuubaa nee na ñaar ñii ku ci nekk sama mbind dana ko àggale ci borom bi tabaaraka wa taala. Wax ne Yàlla bég na ci yubashirukal baaxi bi xatti karamatan wa in kunta an ardil madinati sa nax yi. Nee na Yàlla bég na ci sama mbind mi. Wax feneen na addahaaka rabbi bi xatti muxsadulaay, saa bu ñu koy jàng su borom danaan pëkkin sa salam di ko ci reeloo ne ko Ahmadu déglul sa waaja. Kon saa bu ñuy jàng xasida yi rek nee na sun borom moo tax xasida ma tawaggar loo xam ne boo koy jàng Yàllaa ngi ree, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di muuñ. Ku ko yor war ngaa xam li nga yor lu ma doon. Te liggéeyub Sëñ Tuubaa bi gën a màgg ci kaw suuf mooy xasaayid yi. Sëñ Fallu nee na woon Yàlla sun Sëñ Tuubaa wàññi degere ji, waaye bu ko wàññiwutoon nun doom yi ko ci daal seey. Kon damaa defe naa nun mutunoo wax. Kon Sëñ Tuubaa, Sëñ Fallu nee na Sëñ Tuubaa moo wàññi degere xasida yi, waaye bu ko sëñ bi defutoon, nee na nun doomam yi ku ko ci laal seey.
Lu doomi Sëñ Tuubaa laal see nag, damaa defee ne nun ñi xam ne noo ngoog rek. Kon lan waxunu nun. Kon lépp sëriñ bi mi ngi ci xasaayid yi. Too xam ne na wajal kitaabati riisi, xasida yi mooy samay donq. Nee na ku ci jàpp boo liggéey fu ma ne nga fekk ma fa. Wax ne sama xasaayid yi dañ koy jàng bu ëllëgee ci kanam yonent bi. Nga gis na ko ci diwaanul qur'aani wa annal xasaayidi tuqruhul janna bi hadrati rasul. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi day teew, saaba yi teew, ñu ne yëkkati leen xasida. Laaj nañ ko Sëriñ Saaliw nag ndax ñii ko doon jàng ñoo koy jàngaat, mu ne sikkuwut de. Kon nun ñii ko doon yëkkati di ko jànge nii, soo liggéey ñoo koy jàng ci kanam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Te yonent bi bég na ci. Ndax Sëñ Tuubaa nee na buñ koy jàng moom day muuñ. Tabasamal muxtaaru min jinaasi mun suma dal bii bukkal xanaasu. Iblis di jooy. Te Iblis ñemewul xasaayid yi. Te Sëñ Tuubaa nee na mbootum laa ilaaha illallah, secret laa ilaaha illallah mooy sama mbootum xasida. Ila tawaalifi yaquudu asraaru laa ilaaha illallah. Boo ko tag wajal tawaalifi bil muxtaari junnatan an kulli xarin aninaar, loolu ma ngi ci bidaayatul xidma. Na nga def sama tawaalif yi muy pakkub képp ku koy jàng diggam ak sawara. Kon da nga ci dégg ne jàngatub xasida du dem sawara. Te gis naa ci mbindum maam sëñ Sill, moom Turendu la. Te maam sëñ Sill lu mu lay net danaa la maa toogoon Sëñ Tuubaa ne nangam. Ndax moom bind na ci xasida Baqara ba minal jinnati wan naasi. Fulkul masoon la mujj bind. Maam sëñ Sill moo wax ne Sëñ Tuubaa ko wax ne ko sama xasida yi ku ci mokkal 10 way su borom du ko lakk ëllëg. Loolu nag kon noonu war noo dalum xel, ku ci mokkal 10 way su borom du ko lakk ëllëg. Loolu maam Serigne Syll wax, nee na Sëñ Tuubaa ko ko wax na ko sama xasida yii képp koo xam ne mokkal nga ci 10 way Yàlla du ko lakk ëllëg. Rawatina nag téere bu sell bii nu tànn noonu di ko liggéeyale Sëñ Tuubaa muy Fulkul Masoon. Fulku nag bëri nay wax ci waree su ko jàng ak du xasida gu ñuy jàng ak, waaye bàyyiwuñ xel ni fulku xasida yuñ dajale la. Ndax Asmaul Badrin mi ngi ci, ak Limayn Basiir, ak wala xadd karam na, ak Asiiru, ak Taysiir, te mais ñu ngi ci taabal yi, gaa yi di ko jàng, ak Wakaana xan. Kon fulku am maj ma xola buñ dajale, Sëñ Tuubaa ko dajaleel boppam ci ak dundam. Moom bokk ci yeneen yi nga xam ne gaa yéen gaa sëñ Tuubaa da ko dajale, moom sëñ bee ko dajaleel boppam, yoraloon ko boppam, muy téere bu riis. Léegi bu Sëñ Tuubaa bëggutoon ku ko jàng du ko bind. Loolu na ci nit ñi yow bu baax. Bu Sëñ Tuubaa bëggutoon ku ko jàng du ko bind. Yi Sëñ Tuubaa bëggul ku ko gis, yooyu kenn gis ko ba di ko jàng. Te fulku gaa yaa ko garaawal rek, waaye kon diwaanu salawaat nag nga xam ne Muxaddamatul Xidma ngi ca, ak Amdahu Nabawiya, ak Muxayada bi xayri ayatul Quraaniya. Xam nga fi mu ne xasida damay wax ne waru ci déglu ku dul Sëñ Tuubaa. Man fi ne foofu laa àgg ci pas-pas, man fi ne xasida déglu ma ci kenn. Sëñ Tuubaa daal laa xam ne lum bind ñu gis ko waris na koo jàng. Tey lum bind def na ci barke boo xam ne luy lore niwu ca. Ku ca loru it yaa dem ba yor sa melokaanu bopp ba loru ci, waaye mbindum Sëñ Tuubaa mi du lor kenn. Kon nag yal na Yàlla defal dégg ak topp. Noo ngi siyaari Cheikh Laat, yal na Yàlla yóbbu ca bis ba, te nangul nu lépp luñ ci yittewoo, su borom defal na ko. Di siyaari sunu mag ñi, moom nag baax na ndax dama xam ne kuy def bés boole ci mag ñi la ngay def, man saam xel dal na ca. Ndax ñii kat seen dund gépp ci xasida lañ ko jeexal, bañ juddoo ba nëgi ni di ay mag, ci xasida yi lañ jeexal seen bopp. Moom it xasida ñor ko ba noppi nag muy sët ci Cheikh Mouhamadoul Fadal, ndax sëñ Cheikh Abi, soxna bi muy waajuram, soxna Fat Thierno mi ko jur, doomi maam Thierno Faté ca Daarul Muxti. Soxna Fat Thierno lañ jox sëñ Fallu, mu am ci soxna bi. Soxna bi ñu jox ko sëñ Abdou Mbar, mu am ci sëñ Cheikh Abi. Sëñ Abdou Mbar it yaayam soxna maam Boussa Ndiaye, sëñ Daaru Asan Ndiaye ko jur, tigi ci sëñ Daaru lay ñibbi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou Diouf, jërëjëf mbokk yi doon teewlu, jërëjëf Serigne Djili Diop mi nga xam ne mooy saytu li nga xam ne mooy liggéey bi. Ñu ngi sant bu baax Serigne Abdoulaye Lahat, di ko ñaanal sunu borom Yàlla yàggal ko te wéral ko te yeggaleel ko yéeneem ci liggéey bi. Kon mu war a nekk 22 fan ca Ndakaaru incha allah, muy weer wi di teru suba incha allah, war a tombé samedi. Sëriñ bi nee na mi ngi si woo ñëpp. Kon dañuy weccee fii sunu kàddu rek incha allah ba beneen jotaay, bu ko defee ñu ànd ak yéen nag ba si bis bi incha allah ca Ndakaaru. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon sëñ bi defal ñaan.
Amiin. Noo ngi leen ñaan.
Aleykum salaam wa rahmatullahi. Fa commencé la.
Amiin.
Yaa rabbi bil mustafa al muxtaar min mulal safi mat fil bal alayhi salam bismillah hadin fil hali wa sabbi ummatal mustafa ama yajrum siwal hibalati wa min asal wasil khayru saytan wal tasrif daa an mal jambihi waslu mawjubat wajal qulub wa salli dahban bi taslimin alayhi bi man dontum wal subhana rabbi sami seeni aajo ak sunu aajo, yàlla na ko Sëñ Tuubaa fajal na ko Yàlla yonte faj aajo àddina barkeb Sëñ Fall.